Jeudi 21 octobre 2021 bi 20h jotee ba tegal ay simili la am ay nit yu yegsi fii ci kër Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Ginnaaw bi Kenn Bëggul génnee bay soog a yegsi, am ko yegsi ci kër gi, jaar fu ñaaw ak làmmiñam, teg ci xool oto yi Kenn Bëggul yi ba mu neex ko, mu ne bu fi oto yi di gaare daañu ko toj, te lépp ci buntu kër Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Ci noonee Kenn Bëggul di araftu njabootam ni leen borom baatu neen du xeex ak borom caq, kon nag dugg leen ci biir kër gi, ndax donte ñi ay moo leen fi indi, ñun jàmm rek ñu fi bàyyi. Kooku ko daal di saaga Kenn Bëggul, jaar fu ñaaw. Kenn ni ko sama njaboot lay araftu, ndax yéen jàmm yëkkatiwu leen. Kooku daal di jaaraat fu ñaaw. Ginnaaw ga nag la sàmba booy tàmbale song waa kër Kenn Bëggul yi. Nis tuut ci la police daal di yegsi ak benn oto ak élément yu néew pour def intervention. Sàmba booy yu doon song waa kër Kenn Bëggul daal di gaañ kenn ci police yi ñëwoon. Ci la police dolli renfort. Bi renfort bi yegsee, ci la ñu tàmbalee sànni ay lacrymogène ngir sàmba booy yi mën a jóge fii ci kër Kenn Bëggul. Ñii nag seen jëf ci lu ñu waajal lool la, ndax koñ bu ne amoon na équipe bu fa taxaw. Li ñëwoon ci buntu kër Kenn Bëggul, kenn xamul nu mu toll ci bëriwaayu nit. Lépp nag ngir faagaagal ko rek. Mbaadu kenn li mu naan dërëm dencuma ko ci banque, moo tax ñuy def attaque yi ngir xam fan la alalam ji ne. Mbokk yi, bisu tey bii alxames 21, boo duggee fii ci kër Kenn Bëggul, sa yaram dafay daw, ndax ni ñu def waa këram, gaañ leen ay gaañ yu metti lool. Ñi marto lañu leen dóor ba seen bopp toj, deret ji du tuuru. Xam ngeen ni lii ñaaw na lool. Am na ci ñoo xam ne paaka lañu leen jam ci seen loxo ba deret ji di tuuru, mu metti lool ci ñoom, mu metti lool ci ñoom, ñu sonn lool. Leen rek moo doon seen yéene, mooy faagaagal leen. Am na ci ñu am ay blessures yu metti ba taxaw sax jafe leen, ndax mettitu blessures yi ñu àndal. Xam ngeen ne fekk nit biir këram, ku fa indaale tawat mu saafara la ba sa kër mën a naat. Am ñu ne du fi amee, am ñu taxu ne du fi amee. Kii daal bi daaram tàkkee, mboolem daara yi nekkoon ci tund wi dañoo fay. Ñu ne nag du fi amee, kon nag nañu ko faagaagal. Yebal ay ndaw ngir ñu ñëw song waa kër Kenn Bëggul, lépp ngir faagaagal ko moom Kenn Bëggul. Attaqué ay njabootam, gaañ leen. Ginnaaw bi ñu attaqué nit ñi ba gaañ leen, ñi ñu dóor leen ay marto, ñi ñu dóor leen ay jaasi, ñi ñu jam leen ay paaka ba mënatuñu lenn. Ñu ne daraam dootul taxaw. Ca la ñu jubali oto ya, commencé toj oto yi. Mboolem oto yi Kenn Bëggul gaare woon fi ci këram, toj nañu leen ba oto yi toj, yàq vitre yi. Lii moom kañaan laam soxor la wala lu mu doon? Mbokk yi, xool leen image yi, xam ngeen ne lii ñaaw na lool. Fekk nit këram mu toog, indi jàngoro mu saafara la ba nga nekkaat nit, di saafara jàngoro yaram yi, di saafara jàngoro poos yi, nga ne ko du fi amee. Façon boo ko mën attaqué nag di nga ko def, dina la jaral fay ay nit ngir ñu ñëw song ko. Ba bi minuit day jot, xale yaa ngi taxaw ci koñ bi, boole kook ay saago yu doy waar. Teewul police mi ngi taxaw ci koñ bu nekk ngir daal di aar kër Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Mu metti woon lool nag. Ba tey ji njaboot yi nekk kër Kenn Bëggul, li leen dal metti na lool, ndax ay nit ñi toog nekk ci seen bërëbu liggéeyukaay, ñu fekk leen fa, attaqué leen ba ci biir kër gi, gaañ leen. Lu ko fi jar? Xoolaat leen image yi bu baax a baax, daw na yaram lool. Fekk nit këram, attaqué ko, gaañ ay nit yu nekk ci biir kër gi, tojate oto yi ak i xeer bu ko jaar fii sa yaram day daw. Guddi na lool nag. Ànd ak lii lépp ñu def Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, mu ànd ak dal, ànd ak tekkaaralam, xam ne Yàlla rek a fi ne, ndax bëri pexekat nekk ci jub da ko gën, te ku nekk ci njub nag Yàlla ànd ak yow.